Jublu nag ci wax ji mooy kii ñi ko rey, ñi ko faat, mu ngi ci seen biir. Ñoo doon dëkk, di fanaan, di lekkandoo, di naanandoo, di tëdd, lépp ñoo ko doon defandoo ensemble. Mise en scène bi ñu teg et dafa primaire. Lii du affaire seconde, affaire primaire la. Ñi ko rey ci boppam génnul ci entourage am. Depuis samedi lañ ko rey. Defe ni ñoom dañoo planifier lu leer, waaye Sénégalais yaa ngi leen di décortiquer benn par benn, te ay noppi garmi la ñu yor. Fajar teel laa yeewu démb, nelawuma, ci laa nekk di ko étudier. Dama étudier, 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 étudier. Dama ni policiers yi ay nit dongu lañ comme man, gendarme yi ay nit dongu lañ comme man, cybercriminalité ay nit ñoo fa nekk. Ni ñu amee xel di xalaat, di use the brain, man noonu laa amee xel mu sell, di ci xalaat lu sell, di ci use sama brain. Tey ci suba dégg naa benn xaritam, meilleur xarit, mu ni moom ki nga xamante ni mooy Dabala Aziz mi umpalewul ak moom dara, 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 dara masu koo umpaleeg Dabala muy Aziz. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Aziz, yaa ñàkk rek, yaa perte, yaa dee, yaa ñàkk, yaa perte, wallaay yaa ñàkk, yaa perte. Ki la rey, jàpp ko, rey ko sax taxul sa yaay xolam sedd. Ki la rey laa la wax, ñu jàpp ko, tëral ko, pendre ko, rey ndeyam, billaahi taxul maanaam ñi la bëgg maanaam jotaat ci sa jëmm ji. Sa jëmm ji la ñu soxla. Rey ki la rey taxul xoolal xol yi sedd. Loolu seddalul xol, rancunier lay indi. Seddalul xol de, bala nga koy xam nga jur doom mu dee. Ki ka rey, ñu jàpp ko, rey ko, boo amaatul doom, dootoo am doom de, ñàkk nga doom. Man li may yëg man ci Aziz Dabala mii bokkul ak li ndeyam di yëg, bokkul ak li baayam di yëg. Bu ñu doon naafiq, bokkul ak yéen ñii di seetaan li ngeen di yëg. Yëgu leen dara ci metti metti. Li ndeyam di yëg a gën a metti. Man su ma waxee sama wax ba pare damay ree. Su ma waree dem programme tey, damay dem. Kon man mbir mi metti na ma, waaye mettiwuma benn ton mettit bi. Dañu waxante dëgg. Bu ñu doon naafiq, ndeyam a gën a sonn, baayam a gën a sonn, ay mbokkam, ay rakkam, ay xaritam. Xarit yi sax sonnuñu, parce que ñoo ko rey. Ñoom ñoo rey xale bi, xaritam yi ñoo ko rey, ñoo ko rey, parce que ñoo nekkandoo moom ci bisu samedi bi ci biir këram. Ñoom ñoo ko rey. Bis bu nekk ñu xëy rey nit, doo am lu la metti. Déedéet, da ngay waxandoo nii rek à la légère, mais mettiwu la carrément. Ki mu metti carrément mooy ki mu maanaam ki mu bokkal ndey ak baay, mooy ki mu bokkal ndey ak baay. Allahu akbar. Yaay ja wéet na, mag la, sësul fen, moo ko daan dimbali. Ñi ko rey ñoom la doon àndal, dañ ko jalousie, parce que waa ji Aziz Dabala, Yàlla da ko mujje ubbil xéewal, mu am succès bu rëy Sénégal ba Sénégal daj, artistes yépp la feccal. Allahu akbar. Sénégal soxor ay waay. Ah, boo ko xalaatee ba ci biir, feccal na Kumba Gawlo, te grand grand chanteuse la. Bi mu paree feccal na Demba Guissé, waaye feccal na Penda Guissé, feccal na Pama Dieng, waaye feccal na doomu Njuga Jeng ji ki fi amoon kaa barki dem moo njaay, jabar ji naroon dugal koy ya te amee si doon ci jaay reewande. Nu mu tudduti? Mooy doomu Mama Dieng te mu sew ràgg nii rek mel ni Aadamoo. Mama Dieng feccal na Mama Dieng. Ci gàttal, feccal na artistes yépp ba mu des Wally Ballago Seck. Ku dee yaag sa bàmmeel, masul feccal Wally, feccalul Wally, déedéet, Wally rek la feccalul.
Ay xaritam nag, ñi mu yàgg àndal di galère, ñooñu ñoo ko comploté. Benn nit reyu ko. Dama yàgg seetaan ay seenu crime. Te su ma nee leen dinañ ko jàpp, te ci ay mbokkam lay doon, maanaam ay xaritam jege ñaaleem lay doon, ñi mu juddoondool, ñooñu yàggandoog ñoom, màggandoog ñoom, ñooñu ñoo ko boom. Coow li génnuñu ci. Ba ci ndaw si nga xamante ni moo togg añ bi, moom ci la bokk. Xale bu jigéen boobu ci la bokk. Borom mbaxana bi ci la bokk. Ñoo ko rey ndeysaan. Ñoo ko faat. Ñoo ko faat. Mais policier day xalaat, day analyser. Billaahi, Nabou Laye moomu moo ko rey. Reyu ko ci loxom, waaye ku ko jàpp, jàpp ki ko rey. Reyu ko de ndax jigéen la, waaye ci comploté gi la bokk. Ba ci biir kër gi am nañu bokk ci biir comploté bi. Waa cybercriminalité, yéen man ngeen seen liggéey de. Wóor na Yàlla, man su ma meree dama naan Sénégal amul justice, waaye barki salatul fatiha xam naa ne am na justice. Sénégal ëpp justice ci Sénégal. Dama ni un peuple, un but, une foi. Yéen a man, yéen a ëpp doole, kenn dàqu leen a contrôler ci réew mi. Boo ko naree weddi, laajal moodu moodu yi, ban aéroport la ñuy amee jafe-jafe contrôle bu gën a metti, sévère? Sénégal dong nga koy amee. Da ngay jóge Barcelone wàcc Sénégal. Barki Seydina Muhammad, tubaab yi fii duñ la lijjanti nga wàcc Sénégal. Xoolal yow, bala ngay génn aéroport bi rek, barki Seydina Muhammad, di nga xam ne tubaab yi mënuñoo contrôler, Sénégalais yi ñoo mën contrôler. Lu leen neex nag mën nañ bàyyi mu jàll, sëgg mu jàll, waaye lu leen neexul mën nañ koo katte, jàpp ko, téeku. Li ma leen wax nii, barki salatul fatiha, xam-xam laa leen di wax, parce que damaa wàcc aéroport Sénégal trois fois. AIBD, maanaam du AIBD, aéroport bu njëkk ba, maanaam Léopold Sédar Senghor, wàcc naa fa trois fois. Booy ñibbi, boo wàccee aéroport, nekkul da ngay wàcc rek jël sa saak rek avancé de. Non, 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 non. Da ngay jël sa saak dem wëri ko. Soo ko wëree ba jot ko, xoolal, di nga jaar ci ay porte yu bari avant ngay jot fi ngay tegee sa baaraam, teg sa passeport, sa lépp génn. Léeg-léeg nga ànd ak nit, jiitlanteeg moom ba mu yàgg, nga gis policiers yi ñëw woo ko ndànk, yóbbu ko ci benn salle. Ñoo fi dàq contrôler. Man ngaa wàcc Charles de Gaulle 30 minutes nga génn aéroport bi yàgg say bagage, waaye Sénégal mënoo fa wàcc 30 minutes nga génn aéroport bi. Loolu mënul nekk, c'est impossible. Loolu mënta ne. Ñoo dàq contrôler dans la monde, ñoom sénégalais yi. Amuñu nag ay moyens yu am doole, waaye Sénégal dafa jug ci yoonu développement. Policiers ya fa nekk, douanier ya fa nekk, kenn gënul leen a intelligent, ay bopp lañu. Def leen ndànk rek. Léegi ngeen ne ma Soko, li nga wax dëgg la. May leen feeki fan. Policier yaa ngi seetaan live yi, policier yaa ngi seetaan interview yi, te journaliste yi am na si ñoo xamante ni ñoo raw sax policier yi. Li ma leen wax lu garaaw la nag. Journaliste yi am na si ñoo xamante ni ñoo gën a aay sax waa police. Jàpp nañ ci benn waay muy lox. Xanaa xamoo boo dul wax dëgg, booy wax say bët day raf.
We are connected.
Booy wax yow da ngay énervé, yow da ngay gestu di gestu di xool ba xam kenn nandu la. Borom mbaxana mi, tudduma turam de, soxlawuma sax ngeen bind ko fii. Ku ko jàpp, jàpp ki rey, ci complot gi la bokk. Borom mbaxana mi, dégg ngeen li mu wax tey ci suba. Li ma dégg man, dégg ngeen ko yéen? Est-ce que def ngeen analyse? Ñii ñoo ko rey, ñu jàpp ko ci biir appartement am. Xale bu góor bi dafa doon xeex ak ñoom, dafa fighting, kër gi yépp a jaxasoo. Ndaw si ne dégg na ay yuuxu, moom it ku ko jàpp, jàpp ki rey. Mais vidéo bi ñu filmé, non, cas bi li ma leen ci, maanaam sama yéene leeral bi ma leen bëgg a leeral, maanaam bëgguma leen wax lépp lépp di ay point, mais dama leen di junju ngeen man ko. Boroom xel yi laay waxal, boroom xel yi ana ñu ñi am expérience. Après ngeen demandé, après ngeen demandé ma dugal leen kaddu yi may yëkkati le 22 2022, 24 laa koy waxee ci cas bi. Bu leeree, gis nga, bu leeree, Sénégalais dañu gaaw a yërëmaate. Waaw, Nabou Leye moom de xaritu benn bakkenam la, Nabou Leye ni. Dama ni man Yarax laa dëkk. Sama koñ man, sama koñ man, du ma tudd tur nag, ndax ñooñu léegi ay kilifa lañu. Ñaari doomu ndey ñoo doon xeex, ñoo bokk seen benn ndey, bokk seen benn baay. Li may wax bu dul 97 di 98, boobu xale laa. Ku ci nekk tuddee nga sa moroom doom. Barki salaatul faatiya, mën naa tudd tur yi, duma ko def. Li may wax, waa Yaraax ñu ngi may dégg, ñu ngi may dégg. Kenn ki moo jam moroom mi, te ki jam moroom mi moom moo ko tuddee doom. Doomam bi mu jur la ko tuddee. Ginnaaw bi mu ko tuddee doom ba pare, ñu xuloo xeex, ki ko tuddee doom jam turandoo doomam. Loolu Sénégal rek la am, tuddee ni doom jam ko. Waaye waa ji deewul nag, ñu yuuxoo ko. Sunu kër yi ñoo dendee. Barki Alxuraanu Karim, ñi dëkk Yaraax dend ak man kër, dëkk ko ñu mbaxal, xam nañ li may wax. Ñaari xaritu benn bakken yu doon xeex ca sunu wëtu kër. Ki tuddee moroom ma doom, maanaam nga tuddee ko doom ba noppi xeex ak moom, jam ko paaka, te ci xol bi la ko jam, ci ginnaaw gi xaw ma ci xol bi daal. Boobu nekk naa xale, wax dëgg Yàlla, waaye kilifa yaa ngi may dégg, kilifa Yaraax yi ñu ngi may dégg. Barke Alxuraan, xarit day soxoree xaritam. Waaw, jalousie dafa yàgg ci sunu biir. Dangay ànd ak nit, ngeen dëkk ci koñ bi, ngeen jàngandoo, ngeen yarandoo, màggandoo, jàngandoo, wuteendoo, Yàlla xañ la may ko, sa xol bi dagg. Baa xam ngeen ni police xam na ni téléphone Aziz Dabala def nañ ci transfert boo xamante ni ci téléphone bi après ba mu deewee la ñu jël téléphone bi def ci transfert. May dégg Sénégalais yu dof yi naan téléphone Waly booy bi, Waly Balde booy bi bu mu doon àndal, téléphone am vidéo ba fa nekk mooy original bi. Déedéet, Waly dugalul vidéo, déedéet. Xam nga da ngeen gis ci compte booy bii, li ma leen wax xel la, da ngeen koy déglu attentivement ngir ngeen mën ko comprendre. Ci téléphone maanaam Aziz Dabala, nan la ñu def ba mën a jël ñoom ñi organiser crime bi, nan la ñu def ñoom ba xam iCloud? Xanaa xamoo iCloud yow? Gis nga iCloud, barki Seydina Muhammad, téléphone yi ci réew mi yépp duñu téléphone. iCloud, téléphone bu ko ca amul, xamal ni yoroo téléphone. iCloud ngay am katta ndeyu sa téléphone ca àll ba. Boo tëddee da ngay nelaw, waaye boo yoree Samsung, buñ ko sàccee, boo tëddee doo nelaw, da ngay xalaat ñu dugg ci jël la ca ne. Te ku ci nekk ci yéen am nga loo yor sa téléphone di ko nëbb te bëggoo benn doomu aadama teg ci bët. Yéen ñëpp a yam nag, muy yéen di man. Man sax dama ca yeewu léegi, ndax looy bañ, looy bañ ñu gis ko sa téléphone, bu ko bàyyi sa téléphone. Àddina wóorul. Looy nëbb sa téléphone te bëggoo ku ko gis, looy xaar ci supprimer ko, effacer lépp, effacer ko. Monde bi dafa avancé, technologie dafa avancé, xamoo kañ ngay dee. Raxas leen mémoire yi, ñu dellu si waat ci nan la ñu def ba dugg ci téléphone bi ba mën a partager. Allahu akbar. Ay waay, xarit, xarit amatul. Man boo ma xoolee Ni may dundee man Barcelone fii, doo ma gis may àndandoo. Man foo ma fekk man café bar, naan café ci baar bi, ñëw toog sama kër, man kesey dem, man kesey génn, ànduma kenn di ko wax sama bopp. Man nga maa jege te doo ma xamal dara. Influenceurs yi ci réew mi, ku ci nekk da ngay toog sa biir kër di wane ni sa salle dafa rafet. Pourtant gënu leen maa rafet salon, dàqalu leen ma, gënu leen maa rafet oto, gënu leen maa jantal, gënu leen maa bëgg àdduna. Waaye dafa tollu jamono boo xamante ni lu waay xam ci lu baax nga am ko. Jabar ju rafet sax boo ko amee nëbb ko, boo amee gel bu rafet nëbb ko, boo amee carte banque nëbb ko. Bu ko sa xarit xamee, bu la rayalul boppam dana la liggéey wala mu boole la ak ay bandi. Dama ni déglu leen, déglooti leen. Dama ni biir kër gi cin fëqul bënnul, yax ba ca biir ne mes ni mentañ. Fu yax ba jaar? Fu yax ba jaar? Fan la yax bi jaar? Dama ni cin fëqul bënnul, fan la yax bi jaar? Ku bëgg dégg dëgg rek jeg yegsil. Nee naa leen bu ma génnee war a wax dëgg lu sérieux. Barke Serigne Babacar Sy Malick, du ma moroomu benn xale, du ma moroomu xale yi. Dëgg rek ci lay taxaw, wallahi azim. Téléphone bi ay miir xaritam, billahi ay miir xaritam. Yow man nga am sa jabar doo xam kotam, man nga am sa gel doo xam kotu ay kalawtam, man nga am sa far doo xam kotu ay kalawtam. Dama ni trahison bi jigéen a ngi ci biir. Mu ngi noonu Nabou Leye. Trahison bi jigéen a ngi ci biir. Lépp loo gis ñu fexel ko góor Yàlla ba rey ko, jigéen a ngi ca biir. Dem leen ci Kocc Barma la mu waxoon: jigéen soppal te bul wóolu. Da ngay sopp rek, bul wóolu, bul mës a wóolu. Moom mi togg togg bi, ay waay, police centrale, waa brigade de recherche, seen liggéey rafet na. Yéen a ngi tey rek di topp gaa yi di def seen analyse. Macha Allah, li ngeen di def mën ngeen ko. Dama ni delluwaat leen ngeen xalaat. Samedi la ñu rey booy bi. Biñ ko reyee ba pare ci la jël téléphone yi nangu ko, récupérer ko. Wally dafa am nu mu daan publier ak commentaire am, nu mu daan bind ci ay vidéo am. Ñoom muusuñu sax, dañoo desee muus, waaye góorgóorlu nañu ba xam iCloud bi. Gis nga iCloud, laa ilaaha illallah. Man nga am sa jabar mu dee, nga jël iPhone am dem ba ci pël, nu ñu koy waxee, waa Apple, nga ne leen dama bëgg sama iCloud wut jabar. Barki Seydina Muhammad duñ la ko jox. Sànni leen seen téléphone yi ngeen jëndi iPhone. Ku ko ci yorul, yoroo téléphone Android. Yow Android daa am sécurité. Yow Android bu doon Android la, man nga dem ndayu ci kii bi nu ñu koy expliquer. Yow ban ndaanaan moo fi yor? Yow caga ji sax iPhone la ñuy yor, mooy ànd ak iCloud. Téléphone boo yor man ko cee am. Am na moodu moodu yu bëri yu ciy surveiller seen jabar di leen jàpp. Damay toog léeg-léeg di seetaan sama vidéo, di seetaan sama téléphone, damay reetaan. Léeg-léeg ñu yónnee ma vidéo, ma reetaan. Am na sama benn mbokk moodu moodu dafa jënd téléphone, dugal ci iCloud tam, may ko jabar ji. Jabar ji di def ay appel vidéo, jabar ji di yónnee data bi yëre di góor. Jabar ji lu mu vocal, lu mu audio, lu mu def vidéo bu mu dugal, di ko solal ay nuisette, di ko def lu ne mu defal ko jabar ji. Jabar ji di ko defal yeneen i góor. Waa ji moo jënd téléphone bi fii, def ci iCloud am, créé ko, may ko ko. Xale yi dañoo bëgg iPhone. Genn wàll gi yëpp ay caga lañu, xëy ñu gontu wuñ. Koo ci xool mu ngi yor ñetti bët ya. Waaye téléphone yooyu ngeen yor, ñu ci bëri jàngu leen. Bu ngeen muusoon jàng, intelligent moo tax jàng dafa baax. C'est xoola l'expérience qui fait la différence. Ñun bu ñu solee mbubbu nit ñoo gën a nite, bu ñu solee mbubbu dof kenn gënu ñoo dof. Ñun dañoo crazy. What the fuck man, niggas? Lu leer laa lay cuus nii. iPhone du ay caaxaan. Yow xam nga ni ki dee nii lu mu yoroon du iPhone. Nan lañ def ba xam iCloud bi ba publier boobu ñu publier? Barki salatul fatiha, Wally publier wu ko ci seen chaîne lañ ko dugalaale pour manipuler askan wi. Mënu leen, mënu leen de, yéen mënu leen, muusu leen. Bu leen dégg sama kàddu gi nag ba ngeen jéem a tukki, bu leen génn réew mi. Yéen toog leen rek, police dina leen jàpp nànk. Toog leen, bu leen bouger, bu leen bouger.
Gis nga fii nii Espagne gii, dama ne la am na programme yu fiy am yoo xamante ni am na ñoo xamante seen meilleur xarit bu ñu daan àndal depuis temps booy kooku moo leen rey. Ñii seen jabara leen rey, ñii seen doom bi ñu jur moo leen teg ku rey leen. Lépp mën a ne. Te bu en général boo xoolee ba ci biir, kuñ rey ci réew mi ci kaayu mel ni kaawu Aziz, agresseur bu reyee rek dafa def erreur. Rey bokkul ci rôlu agression. Sàcc bëggul faat bakken. Lu garaaw laa leen di wax. Te ñoom dañoo juum. Ñoom délinquant yi ñoo ànd ak moom, toggandoo, añandoo, reerandoo, lekkandoo, naanandoo, ba noppi génn rey doom ji, doomu jàmbur ji. Yow xam ngeen ki njëkk a dee? Mën naa leen ko wax ndeysaan. Xam ngeen kan moo njëkk a dee? Aziz la njëkk a rey. Aziz la ñu fekk rey ko. Xam nga ci iPhone bi dinaa ci ñëwaat, iCloud bi ñu tijji, waaye bala may ñëw ci iCloud damay ñëw ci caabi ji. Nan la ñuy def ba dugg ci biir kër gi? Te Aziz mii nee na képp ku koy seeti, boo tàppewul 77, tàppewoo 76, et boo ñëwee ba ci këram, am na fullay boppam goo xamante ni doo ko bett rek ne ko maa ngi sa buntu kër, comme ni Sénégalais yi def, mu ubbil la nga dugg. Déedéet, kër Aziz ku ko sësul mënoo fa dugg. Déedéet, agresseur du am caabi, agresseur du rey nit. Agresseur bu la reyee, billahi wallahi, bu demee ci gang ba, patron gang bi da koy mere, mën na koo rey moom, parce que loolu ay règlement de compte la. Bandi yi xam nañ ko. Man fi ma dëkk, man Yaraax laa dëkk. Bàyyi ba dem ñuy coow fu mu dëkkoon du Yaraax. Biir oto bi mu ne ko indil leen ma ko ci biir, mu dugg ci biir. Waa ji nee na gars yi jàpp ko, jagat jagate ko, yóbbu ko ci biir. Bi mu ñëwee rek dafa ñëw rek joxe boppam, ne ko góor gi Bada, maa ngi jéggalu, maa ngi tub, xamuma la woon, maa ngi jéggalu. Waaye avant loolu dafa ne ko du man, dane ko du man, dañ maa jaawale. Bàyyi Bada sigi xool ko ne ko moment bi may tiimale arme bi, mu ne ko waaw, mu ne ko moment boobu bul jàpp ni damaa tiit, tiituma di boobu gisoo ni ma la doon xoolee ci bët, dama doon xool pour bu ma la gisaatee, parce que bëgguma tooñ, moom daawul tooñ. Yéen xamu leen àdduna te yéen i bandi bandi lu bandi wu leen, bandi amatul Sénégal, bu leen ñu fontoo. Waa ji foofu la jaaree bëgg mbaykan loo ñu jéggal ko, baal ko, ndax Baye Bada daan jéggale, ni ko amoon yërmande la. Yàlla na xippee àjjana. Ku ko xamul dégg nga ko, siré xujo kumba gayndeel xujo kumba. Mais dëkk bi tàng na nag, xaar ma su meeku. Gaa yi, kooku dafa amoon gàllaaj ba noppi am doole, ba noppi am fit. Déggu leen ma de, dafa amoon gàllaaj, am doole, am fit. Yéen amu leen gàllaaj, amu leen doole, amu leen fit. Agresseur yooyu ñuy jiiñ naan ñoo rey kii, dama bëgg ngeen delloo ci seen xel. Kii agresseur reyu ko. Agresseur ëpp yërmande, sàcc moo ëpp yërmande ci àddina. Dafa fekk ni kat ñoom dañoo yorul di bëgg lu ñu am, waaye ñoom duñu dem di rey nit. Rey nit taxu leen a jug. Ñoom leen tax a jug mooy jéem a jël sa alal dem seen yoon. Boo leen jéemee indil problème, dañ lay jam ci xottu taat wala ñu jam la ci pooj. Sa xaalis day jéem a négocier ak yow ba rocc ko ci yow dem yoonam. Boo ko dogaalee, xoolal, mu dóor la uppercut nga daanu, wala mu jam la ci tànk nii, yaa ngi dégg, wala mu def la daal benn métti métti pour yow doo ko mën a dogaale. Léegi ñu taxaw ne kii agresseurs yi ñoo ko rey. Déedéet, parce que moom ci boppam dafa def erreur de communication. Moom mii dafa def benn juumte. Moom mii génn àdduna dafa juum. Xam nga fan la juumee? Xam nga fan la juumee? Erreur bi mu def moo réeral Sénégalais yi. Laaj leen ma erreur bu mu def. Moom mii erreur bi mu def mën naa leen ko wax. Te yéen ñu bari yéen a ngi seetaan, yéen a ngi topp kaa bi te xamu leen ko. Xam ngeen ban erreur la def? Xam ngeen ko? Est-ce que kon laaj leen ma ko.
Laaj leen ma ko, boo leen ma laajee ban erreur la moom mii def, ma wax leen ko. Erreur bi mu def mooy bokk na ci, dafa mel ni yéen bëggu leen xam erreur bi nga xamante ni moom la Dabala mii def. Waaw, dafa def erreur bu rëy nag ci communication. Erreur bi mooy dafa taxaw mu ni di wax ci bande yi. Looloo saltel enquête bi. Enquête bi waroon na teel a leer, waaye li mu doon wax ci bande yi naan kuñ fi rey dañ la war a rey. Deuxième erreur bi mooy ay xaritam yi muy àndal, ku ci nekk am nga accès ci moom, am nga accès ci biir këram. Xam nga ni agresseur du yore sa caabi kër, agresseur du yore sa kotu iPhone. Ki ngay toogal dend ak moom tout près, moom moo la moom mooy mën a yërndu booy dugal sa kotu iPhone, mu mën ko jël. Kotu iPhone dafa naqaree, dafa compliqué, kenn mënu ko pirater, dafa compliqué. Sàcc yi xamuñu loolu. Agresseur mën naa fexe yow ba am xam-xamu dugg ci kër nit, mës fa dugg, mës faa dugg, yéeg ba ci kaw. Kan moo ko tijjil? Kii dëkkul premier étage, dëkkul deuxième étage, dëkkul troisième étage. Ay waay, yaa ayyuhal lazina amanu, ana borom xel yi. Nan la mën a def moom agresseur, nu muy xamee code? Te en général agresseur yu bëri jànguñu, jànguñu. Mooy ñooñu nga xamante ni seen papa yeeg seen yaay yi dañoo jënd kaye ak bic ba sonn, ne leen jàngi leen école, ñu bañ jàngi. Agresseur yooyu, ñooñu nan la ñu mën a def ñoom ba intelligence, ba mën a xam kotu iPhone, maanaam ki nga xamante ni moom mooy Abdoul Aziz Dabakh? Loolu sàcc mënu koo xam. Ki nga dëkkal kay moo ko mën a xam. Ki nga dëkkal moo mën a xam sa code secret. Ki nga wóolu di dend ak moom ci boîte de nuit, bu ngeen demee programme, yéen a ngi toog di dendee nii. Mais xoolal borom kap bi, biñ ko joxee micro bi. Man su ma doon policier, kooku laay njëkk jël yóbbu. Borom kap bi ci la bokk. Dañ ko jox micro, mu naan moom xamu ci dara. Yow looy waxee xamoo ci dara, te yow yaag moom yéenay ànd guddeeg bëccëg. Yaa wax saw, yow da nga jëfuru, jëfuru nga, feeñal nga sa bopp. Feeña sama xel teyul ci yow de, dama lay duut baaraam. Sa tur laa dul tudd fii nag, wala may taf sa photo, waaye yow mi sol mbaxana bi, xam nga ma xam. Boo wéetee di nga jéem a xool pexe yooyu def pour mën a daw gën a réew mi, ndax yaa ko wax, yaa ni heure bii daaw, heure bii daaw, yow ak Aziz Dabala yéen a nekkoon Touba. Chaque année yéenay nekk. Bi ngay nettali da nga mel ni ku tiit, da nga mel ni xolo koo xamante da ngay gestu di xool ba xam police ñëwul jël si la. Police yi yàkkamte wuñ de, yàkkamte wuñu. Crime bu mës a am, ay mbokk yu sës ñoo ko rey. Crime boo mës a gis, li tax ngeen rey ko nag xam ngeen ko, parce que Wave bi ngeen jël ci xaalisu waa ji, xam ngeen compte Wave am, xam léppam. Agresseur mën na loolu yéen. Agresseur nu muy xamee compte Wave? Agresseur nu muy xamee compte iCloud? Yow agresseur du xam compte iCloud. Billahi wallahi watallaahi, génnu leen ci. Yéen ñooñu yéen a ko rey. Ku leen jàpp, jàpp reykat, ku leen bàyyi, bàyyi reykat. Te policiers yi bu ñu jógee ci seen kaw la ñu jëm, te dina leen jàpp nag. Di ngeen weeru, di ngeen weeru, du yàgg dara, maa ko wax. Di ngeen weeru, ci yéen lay jóge, surtout boroom casquette bi. Moom dafa mel ni ku am xeetu jalousie. Mu ngi wax ci biir vidéo bi naan waaw, Aziz Dabala daf ma yab, moom sax daf ma fontoo, léeg daf ma daan tooñ. Dala daan tooñ. Ñu laaj la ba xam amul ak kenn problème, nga ne lu fanaan ci moom yendu ci yow, lu fanaan ci moom yendu ci yow. Keneen mas koo menacé. Man mii yàgg nañ maa menacé te kenn reyu ma. Sénégalais yi dañuy toog ci TikTok bi rek di la saaga ay ndey, waaye ku si ñëw ba jàkkaarloog yow, soo moytul palaatu restaurant bi ngeen di lekk moom moo koy fay. Sénégalais yi dañoo baax de, billaahi. Ñenn ñi boog amuñu xolu rey nit, mën nañ laa saaga bu ñu meree. Ñun ku ci mer da ngay saaga. Bandi yi ñoo njëkk a jug joxe seen participation. Agresseurs yii Billaahi, dañoo màgg, bëgg a teral seen ndey, bëgg a teral seen baay. Loolu rek moo leen dugal ci dem di jël alalu jàmbur. Waaye ñoom ñooñu seen xol yi dafa rafet, tooñuñu kenn. Yàmbaa nag bëgg nañ ko, dorog bëgg nañ ko, waaye coup d'état boo ngeen gis ci àddina, jigéen na cay jiitu. Kon soxna si, du ma la bàyyi de. Dama ni yow ku la jàpp, parce que vidéo bi ma seetaan man, déglu ma fii, dofoo dina jàpp ne eh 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 eh. Dama ne nga déglu ma, vidéo bi ma seetaan laa la wax. Yow yaa ngi ci biir, Aziz Dabala mu ngi ci biir, dafa dee. Xale bu góor bi mu ngi ci biir, moom Waly dafa dee. Yow yaa ciy dund. Lan moo tax ñu bàyyi la ngay dund? Use sa brain, use sa brain. Yow rek yaa ciy dund. Te jour boobu, bisu samedi bi la, dañ laa menacé. Soo ko waxee lépp police, ñoom danañ la protéger, dañ lay protéger ba pare. Maanaam même buñ lay tëj, tëj bi dina doon à l'amical, parce que da nga confier, da nga ñëw yombalal police liggéey bi, parce que xam nañ ni jigéen nga, da nga néew doole, mën nañ laa menacer, tëj loolu sa gémmiñ nga tëj ko. Boobu ba léegi nga noppi. Yow mi déglu jooy yi, yuuxu yi, yuuxu yu commencé samedi ba dimanche ba lundi ñuy doog a yëg. Loolu jàmm la. Nga naan dangaa foog ni maçon moo fa ne. Nañu vérifier ba xam maçon amoon na fa sax. Est-ce que ñu ngi doon tabax? Est-ce que ñu ngi doon raax? Est-ce que ñu ngi doon dóor? Yow tabax, tabax lu mu jotee xuloo ak xeex ak yuuxu, surtout yuuxu yu metti yooyu, wuy sama ndey, wuy yaay, genre cri de cœur yooyu, kooku day woote wallu. Yow moom yoon tëj na la. Yow mi déglu audio yi, yow mi déglu jooy yi te génnoo, yow bu doon Europe la, barki salaatul fatiha, heure bii ci kaso bi ngay ne, ñu doog a lijjanti sa cas, parce que maanaam yow aidé woo un personne en danger. Noonu lañ koy waxee. Man sama français bi dafa yàqu ndax espagnol bi. Bu doon fii Espagne la, nga romba ñaari nit di dóorante, nga ni sama yoon nekku ci, billahi buñ la gisee yow dañ lay jàpp tëj la. Moo tax tubaab yi, booy xeex ak sa jabar wala ngay xuloo ak sa jabar, benn mère bu seytaane mooy woo police, wala benn waay, wala benn xale bu ndaw. Xale yu tuuti yi sax dañ leen jàngal 112 mooy woote police, 112. Li ma xam ba toog di ko wax, Sénégalais yu bëri nag xam nañ ko, ah, parce que suba ba léegi maa ngi waxtaan ak nit ñi, ñoom ñi ngi vocal, ñi ngi wax, te ñi ngi woote appel, ñi ngi wax. Dama ni mami lay xaw ma yow moomu. Waaw, waaw, no, waaw, billaay maa am modérateur bu mat modérateur nag, tabaarkàlla. Waaye ndeysaan, non assistance à une personne en danger, loolu Espagne fii, loolu délit la, délit, délit. Maanaam dañ lay jàpp comme yow, maanaam atte ku def délit la. Nga fekk kuy ju ku ñuy dóor di ko néewal doole, atte woo, woote woo, bu la pare tubaab yi jàppee. Te loi bi tubaab yi jàpp nii moo am ca Sénégal. Yow moom da ngay tëddi kaso. Nga toog ci internet bi di ko wax nag naan waaw, xamuleen loi. Loi dafa sévère, loi dafa sévère. Ñaata nit ñoo nekkoon ci biir néeg ba ba ngeen di filmer? Ñaata nit ñoo fa nekkoon? Mami lay, yow filmer woo, ndax mënoo filmer tëdd nii, tëdd nii, fi nga tëdd nii, yow foofu nga tëdd, foofu mënoo fa nekk di fa tëdd ba pare di filmer. Ki doon filmer kan la? Ku la noq nga wax turam. Ki la filmer, ki doon filmer keset bi, kooku kan la? Boo ko waxee yow yaa ciy topp, dañ lay reyaale. Mais boo demee police nga wax ko police, police da lay protéger, dina jàpp ñëpp, yow mu protéger la. Ñu bàyyi ci xel. Moom moomu xale bu jigéen boobu ci biir cour bi la bokk. Ñi ci biir appartement bi ci biir cour bi lañu bokk. Ñi ngi dégg rey-rey yi. Aziz Dabala biir këram dafa jaxasoo, waañ wi jaxasoo, meuble yi wadd, table yi wadd, kaas yi toj, verre yi toj, buntu yi dammatoo. Du rey bu sedd de, dafa fighting te dafa nekkoon ci feebar, dafa xeex ba bëgg a dee. Ndeysaan, góor dëgg la, dafa jaayante ak ñoom. Ñoom ñoo ko waajal yore arme.
Moom Aziz yorewul arme, ay loxoom la yore. Waaye tubaarkàlla maasàllaa, garmi la, ngand la, ponkal la, champion la. Kii dafa xeex ba dee, mooy gor. Nekkuma ca biir néeg ba, waaye sama analyse dafa mel ni maa ngi ci biir. Ñoom ñaar, kan moo ci njëkk a dee? Ku ma ko laaj ma wax la ko. Aziz Dabala la ñu njëkk a rey, tëral ko. Nee naa leen, bandi buy reyee amul yërmande. Pourquoi bandi bi rey ko ba noppi, jël sër sàng leen, defar leen ba ñu rafet, ndeysaan? Xëy na rey na ko ba pare, xolu yërmande dugg ko. Bandi bu la reyee, day dagg sa baat, takkale say topp, noonu la lay bàyyee. Boo defoon taatu neen sax, du la muur, suturaal la. Bandi da lay rey rek dem yoonam. Yéen ñi ko rey, du ngeen ay bandi. Amaana sax yéen a ngi doog a rey, mësu leen rey nit, yéen a ngi doog a rey. Reykatu nit dëgg professionnel du ko defee ni ngeen ko defee. Yéen a ngi doog a rey, yéen la. Ba fu mu mujjee yéen la. Billahi yéen la, wallahi yéen la, tàllaay yéen la. Bu dul yéen ña ko rey, yéen a leen yombalal pour ñu rey ko. Parce que yéen ñi nekk ak moom ci biir appartement am guddeeg bëccëg, yéen a mën a xam code bi, yéen a mën a yor caabi ji, caabi kër gi yéen a ko yore. Moo tax yenn baax yi ci Sénégal baaxul. Yow am sa xarit mu ni damaa sonn, bëgg dem sa appartement, dama am gan, nga jël sa caabi jox ko, mu dem yóbbu ko clé minute. Clé minute lañ koy yóbbu, copier ndayu caabi ji, dem jox ko wuyu. Boo tëddee ba guddi ñu ubbi la, loolu metti na. Caabi kenn du ko partagé. Sénégal nag xamul leen dëgg. Cot kan mooy def nii di ma jéem a signaler nii? Bu leen ma def nii, waa bu leen ma def nii, waaye tapote leen te partagé. Dëgg rek laay wax, fi sabilillahi. Yàllaa ma tax di wax, Yàllaa ma tax di wax de, Yàllaa ma tax di wax. Dama ni la Aziz Dabala, man lenn rek laa ko ñeewantalee, du dee bi mu dee de. Man dama yàgg fekkee ay nit ñu dee. Man ma tëdd ak ay nit ñu dee sama kanam. Bi may ñëw ci gaal yi, ay nit di dee, ñu jàppaloo leen sànni géej. Man dee du dara ci man. Man dee dee li ma war a wax dafa bëri, mais damaa sonn, wax dafa metti. Mais dama ni leen jàpp leen ni Dabala ay mbokkam, ay jegeñaalem ñoo ko rey. Coup d'état la, te coup d'état ki xam sa temps moo la koy def. Ki xamul heure tëdd, ki xamul sa heure jug, ki xamul heure bi ngay wéet, ki xamul heure bi ngay nelaw, ki xamul heure bi ngay puub, ki xamul heure bi ngay sangu, mënulaa coup d'état. Ni ñu def nag ba dugg ci téléphone bi, fexe nañu ba dend ak moom, xool ko muy tijji ak code secret. Jàng nañ ko lu yàgg. Jalousie moo ci nekk, parce que waa ji dafa commencé woon siw, artistes yi yëpp mu leen di defal lu baax, ñëpp di ko seetaan, mu am succès. Vraiment, vraiment, li mani li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Bu ma sañoon fii laay toog man kese di leen wax kaa bi, ndax lépp laa maîtriser. Waaye askanu Sénégalais yi, ku kontaan ci man laalal j'aime, ku kontaan ci samay kàddu yi te ànd ak man, kër rek laa la laaj, kër rek. Na xonk, na xonk coy, na xonk, na xonk coy. Soxna si, jéemal nga teel a dem police nga wax. Man fekkee naa waajoo xamante ni dafa rey nit ba noppi, merci populaire, dafa rey nit ba noppi, ñu def ko interview, mu téye téléphone bi di wax. Keroog dama ko xool rek ne kii génnewu ma ko ci, te la ma waxoon moo mujjee am. Li ma leen di wax, fàttali ko leen ko. Keroog ba ma koy wax, yéen a ngi fi woon, yóbbu leen ma faar. Dama ni kii ku ko jàpp-jàpp délinquant. Na ma ko gisee woon muy wax naan waaw, jàpp nit rey ko ba noppi taal ko, te moom moo ko def. Barki Seyduna Muhammad, bi kaa bi leeree moom la ñu jàpp. Mu ni nan la nit mën a néegee rey nit taal ko, te moom miy wax loolu. Sénégal au fait, maanaam dëmm rey la jaale la moo fa am. Da ngay ànd ak nit du la bëgg, loo xam-xamal ko ko, loo am nettali ko ko, loolu baaxul. Boo amee oto bu bees, ñëw wan ko sa xarit. Boo amee jabar ju rafet, nga ñëw wan ko sa xarit. Da ngay présenté nit sa jabar sax mu katta ko, nga présenté nit sa gel mu nangu ko takk ko. Man Sénégal bàyyi ko, dañ koy laaj ñan ñoo def lii.
Ndax Aziz, ñi ko rey dañ koo ñee. Ñi ko rey dañoo bàyyi ba mu am appartement bu rafet. Ñi ko rey dañ koo bàyyi ba mu commencé feccal ñoom Demba Guissé, ay ñoom Kumba Gawlo. Dañ dem ba gis ni Aziz Dabala xale la, waaye damay ree. Su ma waree dem programme tey, damay dem. Kon man mbir mi metti na ma, waaye mettiwuma benn ton mettit bi. Dañuy waxante dëgg. Bu ñu doon naafiq, ndeyam a gën a sonn, baayam a gën a sonn, ay mbokkam, ay rakkam, ay xaritam. Xarit yi sax sonnuñu, parce que ñoo ko rey. Ñoom ñoo rey xale bi, xaritam yi ñoo ko rey, ñoo ko rey, parce que ñoo nekkandoo moom ci bisu samedi bi ci biir këram. Ñoom ñoo ko rey. Bis bu nekk ñu xëy rey nit, doo am lu la metti. Déedéet, da ngay waxandoo nii rek à la légère, mais mettiwu la carrément. Ki mu metti carrément mooy ki mu, maanaam ki mu bokkal ndey ak baay, mooy ki mu bokkal ndey ak baay. Allahu akbar. Yaay ja wéet na, mag la, sësul fen, moo ko daan dimbali. Ñi ko rey ñoom la doon àndal, dañ ko jalousie, parce que waa ji Aziz Dabala, Yàlla da ko mujje ubbil xéewal, mu am succès bu rëy. Sénégal ba Sénégal daj, artistes yépp la feccal. Allahu akbar. Sénégal soxor ay waay. Ah, boo ko xalaatee ba ci biir, feccal na Kumba Gawlo, te grand grand chanteuse la. Bi mu paree, feccal na Demba Guissé, waaye feccal na Penda Guissé, feccal na Pama Dieng, waaye feccal na doomu Njuga Jeng ji ki fi amoon kaa barki dem moo njaay, jabar ji naroon dugal koy ya te amee si doon ci jaay reewande. Nu mu tudduti? Mooy doomu Mama Dieng te mu sew ràgg nii rek, mel ni Aadamoo. Mama Dieng, feccal na Mama Dieng. Ci gàttal, feccal na artistes yépp ba mu des Wally Ballago Seck. Ku dee yaag sa bàmmeel, masul feccal Wally, feccalul Wally, déedéet, Wally rek la feccalul. Ay xaritam nag, ñi mu yàgg àndal di galère, ñooñu ñoo ko comploté. Benn nit rayu ko. Dama yàgg seetaan ay seenu crime, te su ma nee leen dinañ ko jàppate, ci ay mbokkam lay doon, maanaam ay xaritam, jege ñaaleem lay doon, ñi mu juddoondool, ñooñu yàggandoog ñoom, màggandoog ñoom, ñooñu ñoo ko boom. Coow li génnuñu ci ba ci ndaw si nga xamante ni moo togg añ bi, moom ci la bokk. Xale bu jigéen boobu ci la bokk, borom mbaxana bi ci la bokk. Ñoo ko rey, ndeysaan, ñoo ko faat, ñoo ko faat. Mais policier day xalaat, day analyser. Billaahi, Nabou Laye moomu moo ko rey. Reyu ko ci loxom, waaye ku ko jàpp, jàpp ki ko rey. Reyu ko de, ndax jigéen la, waaye ci comploté gi la bokk. Ba ci biir kër gi am nañu bokk ci biir comploté bi. Waa cybercriminalité, yéen man ngeen seen liggéey de. Wóor na Yàlla, man su ma meree dama naan Sénégal amul justice, waaye barki salatul fatiha xam naa ni am na justice. Sénégal ëpp justice ci Sénégal. Dama ni un peuple, un but, une foi. Yéen a man, yéen a ëpp doole, kenn dàqu leen a contrôler ci réew mi. Boo ko naree weddi, laajal moodu moodu yi, ban aéroport la ñuy amee jafe-jafe contrôle bu gën a metti, sévère? Sénégal dong nga koy amee. Da ngay jóge Barcelone wàcc Sénégal. Barki Seydina Muhammad, tubaab yi fii duñ la lijjanti nga wàcc Sénégal. Xoolal yow, bala ngay génn aéroport bi rek, barki Seydina Muhammad, di nga xam ne tubaab yi mënuñoo contrôler, Sénégalais yi ñoo mën contrôler. Lu leen neex nag mën nañ bàyyi mu jàll, sëgg mu jàll, waaye lu leen neexul mën nañ koo katte, jàpp ko, teeku. Li ma leen wax nii, barki salatul fatiha, xam-xam laa leen di wax, parce que damaa wàcc aéroport Sénégal trois fois. AIBD, maanaam du AIBD, aéroport bu njëkk ba, maanaam Léopold Sédar Senghor, wàcc naa fa trois fois. Booy ñibbi, boo wàccee aéroport, nekkul da ngay wàcc rek jël sa saak rek avancé de. Non, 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 da ngay jël sa saak dem wëri ko. Soo ko wëree ba jot ko, xoolal, di nga jaar ci ay porte yu bari avant ngay jot fi ngay tegee sa baaraam, teg sa passeport.
Sa lépp génn. Léeg-léeg nga ànd ak nit, jiitlanteeg moom ba mu yàgg, nga gis policiers yi ñëw woo ko ndànk, yóbbu ko ci benn salle. Ñoo fi dàq contrôler. Man ngaa wàcc Charles de Gaulle 30 minutes nga génn aéroport bi yàgg say bagage, waaye Sénégal mënoo fa wàcc 30 minutes nga génn aéroport bi. Loolu mënul nekk, c'est impossible. Loolu mënta ne. Ñoo dàq contrôler dans la monde, ñoom Sénégalais yi. Amuñu nag ay moyens yu am doole, waaye Sénégal dafa jug ci yoonu développement. Policiers ya fa nekk, douanier ya fa nekk, kenn gënu leen a intelligent, ay bopp lañu. Def leen ndànk rek. Léegi ngeen ne ma Soko, li nga wax dëgg la. May leen feeki fan. Policier yaa ngi seetaan live yi, policier yaa ngi seetaan interview yi, te journaliste yi am na si ñoo xamante ni ñoo raw sax policier yi. Li ma leen wax lu garaaw la nag. Journaliste yi am na si ñoo xamante ni ñoo gën a aay sax waa police. Jàpp nañ ci benn waay muy lox. Xanaa xamoo boo dul wax dëgg, booy wax say bët day raf.
We are connected.
Booy wax yow da ngay énervé, yow da ngay gestu di gestu di xool ba xam kenn nandu la. Borom mbaxana mi, tudd ma turam de, soxlawu ma sax ngeen bind ko fii. Ku ko jàpp, jàpp ki rey ci complot gi la bokk. Borom mbaxana mi, dégg ngeen li mu wax tey ci suba. Li ma dégg man, dégg ngeen ko yéen? Est-ce que def ngeen analyse? Ñii ñoo ko rey, ñu jàpp ko ci biir appartement am. Xale bu góor bi dafa doon xeex ak ñoom, dafa fighting, kër gi yépp a jaxasoo. Ndaw si ne dégg na ay yuuxu, moom it ku ko jàpp, jàpp ki rey. Mais vidéo bi ñu filmé, non, cas bi li ma leen ci, maanaam sama yéene leeral bi ma leen bëgg a leeral, maanaam bëgguma leen wax lépp lépp di ay point, mais dama leen di junju ngeen man ko. Boroom xel yi laay waxal, boroom xel yi anañu ñi am expérience. Après ngeen demandé, après ngeen demandé ma dugal leen kaddu yi may yëkkati le 22 août 2022, 24 laa koy waxee ci cas bi. Bu leeree, gis nga, bu leeree, Sénégal dañu gaaw a yërëmaate. Waaw, Nabou Leye moom de xaritu benn bakkenam la, Nabou Leye. Dama ni man Yarax laa dëkk, sama koñ man, sama koñ man du ma tudd tur nag, ndax ñooñu léegi ay kilifa lañu. Ñaari doomu ndey ñoo doon xeex, ñoo bokk seen benn ndey, bokk seen benn baay. Li may wax bu dul 97 di 98, boobu xale laa. Ku ci nekk tuddee nga sa moroom doom. Barki salaatul faatiya, mën naa tudd tur yi, duma ko def. Li may wax, waa Yaraax ñu ngi may dégg, ñu ngi may dégg. Kenn ki moo jam moroom mi, te ki jam moroom mi moom moo ko tuddee doom. Doomam bi mu jur la ko tuddee. Ginnaaw bi mu ko tuddee doom ba pare, ñu xuloo xeex, ki ko tuddee doom jam turandoo doomam. Loolu Sénégal rek la am, tuddee ni doom jam ko. Waaye waa ji deewul nag, ñu yuuxoo ko. Sunu kër yi ñoo dendee. Barki Alxuraanu Karim, ñi dëkk Yaraax dend ak man kër, dëkk ko ñu mbaxal, xam nañ li may wax. Ñaari xaritu benn bakken yu doon xeex ca sunu watu kër, ki tuddee moroom ma doom, maanaam nga tuddee ko doom ba noppi xeex ak moom, jam ko paaka, te ci xol bi la ko jam, ci ginnaaw gi xaw ma ci xol bi daal. Boobu nekk naa xale, wax dëgg Yàlla, waaye kilifa yaa ngi may dégg, kilifa Yaraax yi ñu ngi may dégg. Barke Alxuraan, xarit day soxoree xaritam. Waaw, jalousie dafa yàgg ci sunu biir. Dangay ànd ak nit, ngeen dëkk ci koñ bi, ngeen jàngandoo, ngeen yarandoo, màggandoo, jàngandoo, wuteendoo, Yàlla xañ la may ko, sa xol bi dagg. Baa xam ngeen ni police xam na ni téléphone Aziz Dabala Def nañ ci transfert boo xamante ni ci téléphone bi. Après ba mu deewee la ñu jël téléphone bi def ci transfert. May dégg Sénégalais yu dof yi naan téléphone Waly booy bi, Waly Balde booy bi bu mu doon àndal, téléphone am vidéo ba fa nekk mooy original bi. Déedéet, Waly dugalul vidéo, déedéet. Xam nga da ngeen gis ci compte booy bii, li ma leen wax xel la, da ngeen koy déglu attentivement ngir ngeen mën ko comprendre. Ci téléphone maanaam Aziz Dabala, nan la ñu def ba mën a jël.